Na Yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam. Man maa ngay am ci biir, xam naa ci kanam tuuti damay xëy.
Sama kanam changé wul dara.
Comme lan?
Changé wu ma.
Ah, moom kay xaw ngaa kii pour man sax.
Ba dooma laaj lan la.
Mbaa jàmm la.
Te saa boo mësaana yow gis ma, ma mel ni nga laaj ma lan la.
Maa juum.
Sa mbooloo mii ci kër gi.
Ana mbooloo mu fi daje?
Groupe bu nit bii nga fi indi.
Dañ koy interdit loolu fu mu ne.
Xamoo ni dañuy interdit groupe bu nit.
Dañ koy tere.
Bërigo bi nga indi ci biir kër bi, sa ñaareel bi groupe bu nit la, mbooloo. Moom la ñuy tere fii période bi fi mu toll.
Bare bare.
Ki nga xam ne benn loxoom rek mooy sama jëmm entier. Sama sijaara gi laa ko fekk mu ne dégg ci kawam di julli te du yoon. Benn sijaara, benn nit.
Gan sijaada?
Bu bëggee sijaara gu muy jullee, na ko ko ay bàjjanam yabee.
Sa sijaada da ko attan moom, loolu ay dóor.
Yaa yey ne attanu ko. Sama sijaara jullikaay laa fekk mu julli. Moom ba mu naan asalaamaaleykum sax, xaaju yaramam ma nga ca suufu sijaara ga.
Ma nga ca gannaaw.
Ca gannaaw la ne.
Moom lan?
Tuuti la mani toog ci sijaara gi feesal ko del.
Loolu fu mu ko teg?
Laaj ko ko moom.
Fan la ko teg?
Yow mi ko fi indi.
Ah.
Yow mi ko for ci internet bi ba dugal ko ci kër gi mu rax ñu nii ak fi jamono toll.
Suturaal ma nag, ci Facebook bi la. Facebook bi laa ko gisee di.
Jabaru Facebook. Facebook nga xam ne xale jigéen ñi bu ñu fay dem filtré filtré fu ne ñu àbb fa rosa, àbb fa xef, dolli seen bopp. Du yaa ko fekk ca Facebook ba ne ko coppet, di nga ko delloo ca Facebook ba, du am aimé, du am j'adore, kenn du ko commentaire. Loolu man maa la ko wax.
Oh. Billahi rabbil alamin. Ah, waaye ren moom koor gi nar naa métti de, mais nag sant Yàlla rek, tout début difficile, mais ren moom dama ko bëgg a jaayante bu soobee Yàlla sax sama soccu ànd ak gaa yi. Waaw, ren moom bu soobee Yàlla moom dama koy gérer incha Allah.
Yow ban heure laa lay yee julli?
4 heures du matin.
Man ban heure laa yeewu?
Bu 4 heures 0 minute.
Ma nga ca kaw lalam tëdd tolloog Ba tey ma nga tëdd di nelaw.
Ba nii ma nga tëdd nelaw. Mani na sa mani dana am loo xam ne nag man maa koy fajal sa mbéjum kanam nag, borom a koy fajal boppam. Kër gi dana am loo xam ne man maa koy lijjanti.
Naaj bi moom neex na de waaye mais man nag naaj jigu moo quoi, su naaj bi tàngee rek sama daaj yi commencé génn quoi. Xam ma taxaw nii ci kër gi tuuti.
Sa sijaada bu dee soob na Yàlla basak dootu ci dootu ko laal. Te wax nga dëgg de, waru ko ay bàjjanam a ko waroon a yeb boole ko ak sijaada, kudd ak bool ak marmat ak kaddi. Loolu mooy
ko dara, loxoy kase la fi indi, yaakaar ni yaram bu baree sëy. Fii de moom ki fi nekk bariwul, 12 kilos la waaye du maye dara. Tableau bi nga nekk tableau.
Bul damm sa loxo yi.
Bu sama loxoy du damm laa la wax. Moom mii mooy dem, gis nga nag la dijj dëgër a ko gën ni jaay. Xanaa xamoo ni dijj dëgër a ko gën. Damaa bëgg mu toog ci kawam, bëggatuma mu laal sama sijaara, bu mu ko laalati yedd ko.
Mani bu ko laalatee naa naan sàngara.
Ba pare yéen da ngeen a doy waar daal nijaay.
Du ko laal.
Lu tax ngeen doy waar?
Du ko laal.
Da ngeen di fekk nit mu sëya sëya sëy ba seey, benn lettre rek dese ko ci 26 lettres alphabet yi muy Z, ngeen ne ko du amee fii, zéro ngay dellu. Pour lan?
Da nga Z de.
Déedéet, damaa bëgg ngeen arrêté de.
Dama ni ku la tee Z bu soobee Yàlla dinaa ko delloo A.
Man damaa teel a jóg, dama waroon bàyyi ba ay 17h35 wala 18h40 ma door a jóg. Nga xam ne da ngay taxaw rek gars yi salaat xaw ma ndogu, mais Yàlla baax na, xaaral ma jéem a tenir, mais man je ne promets rien, lii métti na.
Yéen da ngeen maa violé psychologiquement, moralement, mentalement. Du ma yar sama yaram, xool. Yar ko bay waaj a jongo ma di waaj a am li ci ginnaaw fan yi jaayuma fonde. Waxal ndax jaayuma fonde.
Ma ni jaay nga ko, c'est que araw bee sew rek.
Duy ma xaw ma sew na, xaw ma dijj na. Bu ma ko nee ratt poñe du yëngu, waxal.
Poñe kan?
Poñe ratt nii bu ma ko ko defee moom ñaareel du yëngu.
Pour yow nga poñe ko.
Waaw, man danga ma cee xeeb.
Waaw waaw, de du yëngu, du yëngu, du yëngu.
Maa ko mën fuuf, mën naa koo dóor ba takk ko.
Du yëngu.
Damaa bëgg nga arrêté ko. Li ma bëgg nag nga xam kër gii benn buuma fi am, yaa koy takk, waaye boo ko tekkee maa koy takk. Maa ko jiitu fii ci kër gi.
Non, buum kay benn la moom.
Bàyyi leen jeng gi. Bu ngeen amee ñaareel rek di jeng.
De mani baal ma wax day rafet.
Naa mu wut sijaara boppam di ci toog, bu ma ko fekkati ci sama sijaara man ku ne dégg na ma.
Dama bu ci toogatee yow sax bul wax, man maa koy duma.
Na toog palaasam, ma toog sama palaas. Li mu war a am dicté ko ko fii.
Mani palaas yëpp yaa ko moom, boo ko abalul du toog.
Waaw kay.
Nga daj ci kër gi daju ko fi. Li nga fi sëy sëyu ko fi, li nga ma muñal muñal lu ma ko, li nga ma jàppale jàppale ko. Day soog a ñëw.
Na laalaat sama sijaara mu xool, maa ngi dem marché, maa ngi ñëw. Na bañ a téye boppam. Jarul ngay gañ noonu yaag sa sabadoor bu gàtt nuroog mbiskit.
Pour yow nga door kii.
Waaw.
Man njuuma noo sant mu ne wele. Kii yow, kii da bu nu yërëmul maag yow, bu nu boolee ci kër gi tubaarkàlla du nu doy. Waaye nag wax na dëgg. Man il faut ma jël samay matuwaay am fulla. Sinon ndaw si dina ma jaxase kii. Kër gaa ngi toj. Waaye xaar ba ma ñëw, xaaral.
Permettre lu ci kër gi, kër gi danañ xam ni man maa ne ci kër gi. Kër gi am na góor. Ah, li ma fonto li ma lan di nelaw ba midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures ci weeru koor comme ça la. Teg ko fan, mu tegu fan, mu tegu fan. Hein, ça va cesser, ça va cesser ci kër gi, ça va cesser. Waaw, je vais vous montrer nag man de quel bois je me chauffe. Hein, qu'est-ce que c'est que ça? Qu'est-ce que c'est que ça? Hein, nelaw day dakk ci kër gi. Waaw, nelaw ba yenn heure yi, c'est fini, c'est terminé, kenn dootu ko def ci kër gi. Lan la nii waay? Waaw, Babet, weer la wala weri? Da nga soog a jug wala jug nga bu yàgg? Mais taay naa la xamal benn affaire de robe yi moom, xaw ma foo ko jëndee, waaye bu ma koy teg ba di ko doon, bu ma koy teg ba di ko doon.
Tët man doxuma 5 minutes sax commencé fat. Ah, kooru ren gi métti na de. Xaaral ma génne sama masque bi sax. Mbas mi nag moom, il faut gars yi jënd façon masque bu ne. Gis naa ko waane masque ku nekk ak sa masque. Waaw, man masque bi moom gars yi naan sëqat, masque bi danaa ci mën a liggéey sax. Waaw, da nga naan muq ak moom, gars yi defe ne yaa ngi ci koor gi, yaa ngi ci fekk yaa ngi ci sa bopp. Xaaral ma def ni ne nit ñi nii la. Voilà, booy tissooli kenn du xam, booy sëqat kenn du xam, booy lekk it kenn du xam.
Bii moom daawoo ko solo tay fi nga génn baax na de.
Li nga doon wax sànq yaag Fatou Waré lépp a ngi sama nopp bi.
Man ak Fatou Waré?
Yow yaa may yeewuloo fajar yow.
Yow la ya déet, non, Fatou Waré doon expliqué dani moom bu tëddee guddi gi léeg-léeg day am insomnie, bu tëddee ba xaaju guddi day yeewu, te bu yeewoo tëddaat day am problème mu nelaw, te bu nelawul bu xëyee suba gi pour mu dem marché bopp bi day metti, léeg-léeg buy ndugg sax day jaxase bagage yeeg ndax.
Yow ñeme nga may nelaw rek yow ba midi jot rek nga ñëw ne ma koŋ-koŋ jógal rek te di may.
Dee dem sabaraama ko gënal ku lay fëgg. Xalaatuma ko de. Yow da ngaa war a nelaw ba sa tànk xanaa lenn moom nga tëdd nelaw, ma ñëw fëgg bunt bi koŋ koŋ, nga ni kàccet ubbi, ma dugg muur la sàngaat la ba nga tëddaat ba defaru ba normal, ma génn tëjaatal. Xoolal li ma bëgg sax léegi mooy yow koor gi nga di ko ci téeg sa loxo. Xoolal, téel ma koor gi ak sa bopp. Xoolal, yow yaay lal napp yi, teg carafe yi, tarmuus yi, setala yeeg baraada yi, ndox bu tàng bi ak ndox mu sedd bi, bisaab bu sedd bi. Xoolal ton ji nee, mayonnaise ji nee, ndambe ji nee, xar mburu mi, diw beurre fii, laal chocolat fee. Ma xoolal, man naan maa bëgg yow koor gi. Xoolal, yow nga yor ma ci koor gi te xoolal, attends, xaar ma wan la pour wan la preuve. Xam nga moom par 2000 laa koy jox ndogu. Teel jox la 2000 ngi nii, xoolal, pour nga taal ndogu.
Teel sa xaalis, taaluma. Li ma indi ci kër gi taal bokku ci. Soo bëggee ku la taalal ndog da nga koy wuti, mu uti jànk bu la taalal mbaa nga jox sa cuuj boobu mu taalal la. Man taaluma tey, taaluma suba.
Léegi man bu ma amee envie ñam sa loxo?
Nga xaar ba heure boo ko waree ñam, heure boo ko waree ñam rek di nga ko ñam. Man maa taalul.
Mu wan sow te baa naaw benn yoon. Kee poids léger la, kii poids lourd la. Poids lourd bi du may léger bi dara, te léger bi daa rambax, du may kenn dara. Man boo moytuwul xam nga nu may defa. Non, 15 15 laay woote, kar laa fay def, ne leen dama cas positif laa, waa cas communautaire laa sax laa leen di wax. Bu ko defee ñu yóbbu ma confinement total, quarantaine ma, mu mën a dallu foofu.